Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal tunawwir xalbi bi fathin wal israh rabbi sadri bi faydi ma in maini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru safaru màgg wi nga nekk ñu nekk, nga xam ne ñu ngi ci waajtaay di dëgmal bis bu mag boobu di 18 safar, nga xam ne ci la sëriñ bi sàkko woon képp koo xam ne am mbégam sa mbég la, taalibe bu ñëwetee mu santale ko ci Yàlla. Muy bis boo xam ni kon murit bu nekk war na koo def muy yitteem, war na itam lépp loo xam ne mën na ko ci loo xam dana tax mu jëkk mu fexe ba def ko ci bis boobu yi. Dañ ko xamee nag, baaxoo nañ saa bu jub see ñu def ay waxtaan yoo xam dafay jëm ci sëriñ bi ngir gën koo xamle, waaye itam ngir gën a soññaat taalibe yi lu jëm ci wàllu pas-pas, ndax occasion lu ñu waajale ko ci lépp loo xam ne dafay aju ci xam-xam, mu doon loo xam ne ñëpp dañ koy mën a jëriñoo. Waaye delloo siwaat itam taarixu sëriñ bi, ndax taarixam ak dundam mën koy jàngalante ak di ci fàttalante lépp ak yokk lay doon, waaye lépp itam sunu njariñ lay doon. Kon yàgg nañoo wax li nga xam ne mooy sababu tukki bi. Xam naa dañuy ñëw nag léegi ci jëmmi tukki bi ci boppam, muy tukki bi nga xam ne ci la demoon ci tukkib géej gi, tali ko sabab itam ni ñu ko xamee dafa am sababu zahir ak sababu baatin. Ci gàttal rek, sababu baatin mooy dafa am lu mu doon sàkku ci sunu boroom, loo xam ne mu jaar ci ay natt mooy tax mu am ko nam ko bëggee. Yàlla nag ci coobareem moo def nattu bi, ñi nga xam ne ñoo di ay noonam ñoo koy génn yóbbu ko ci réew yooyu nga xam ni fa la jànkuwante ak ay coono ak i natt yoo xam ni lépp lu am ca la ko amee. Mu doon ay natt yoo xam niñ koy faral di waxee, Sëriñ Musaa Kana suuratu Laxwaani la am ci aaya. Laxwaan dafa am ñu koy wax jublu ci Baqara, muy 285 aaya ci li gën a siiw, mooy ay balaa yoo xam ni bu ci gën a diis wala bu ci mujjee ñëw gën a diis, te yooyu yëpp jànkuwante na ko ci ay balaa ngir mën a jot ci li nga xam ne moom la ko suñu borom dëeluloon. Benn bi ci des itam mooy li nga xam ne mooy sababu zahir bi, kon mooy génn gi ñu ko génn ak fitna yi nga xam doon nañ ko ko teg yëpp, ak itam jaxase yi nga xam ne moo amoon ci digganteem ak colonial bi fi nekkoon ba tax ñu yóbbu ko. Bu ko defee nag, li nga xam ne mooy jëmmi tukki bi ci boppam, sëriñ bi dafa am téere bu mu bind tuddee ko Jasaa'u Shakuuril Atuuf, nga xam ne moom moo cay waxal boppam fi nga xam ne jaar na fa yëpp ak barab bu nekk itam lam fa def ak nam fa nekkee. Am na ci loo xam ne da ko bind, waaye am na ci loo xam ne itam da ko doon nettali ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, rawatina ñi nga xam ne ay bindkat lañ. Ku mel ni ki Sëriñ Musaa Ka nga xam ne def na Jasaa'u Shakuur boo xam ne ci wolofal la ko def, lu ci bari day wax ne sëriñ bi ci boppam moo ma nettalil. Am na ci yoo xam ne itam Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo koy nettali, te moom it ab bindkat la. Am na ci yoo xam dafay wax ne sëriñ bi ci boppam moo ko nettalil boppam. Bu dee sëriñ bi nag, ci nim ko waxee, moom mi ngi génn Mbàkke Baari Jolof gi nga xam ni da koo sancoon ginnaaw bi mu jógee Tuubaa gi, ndax fi la nekkoon doon fa yaree ka jàngale. Ba nga xamee dem na ba mu xat ci moom nag, te itam mujj na lam doon jàngale ak di ko yare dafa tàmmoon di wéet ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Mujj dem ba dëkk bi commencé di am ay xat-xat, moo waraloon mu dem Jolof. Mbàkke Baari di ab dëkk boo xam ne maamam maam Maaram moo ko sancoon, moom la dem mu sancaat ko, nekk fa nag di jàngale. Waaye ba mu fa nekkee tuuti nag ab diir, ci la ñi nga xam ne ñoo ko doon jaxaseeg tubaab bi commencé jaxasee ñëw, ñu commencé di ko yónnee ay ndaw, mu leen di yónneewaat ay ndaw, ba ci loolu ci la fa génnee. Génn googu nag sëriñ bi wax ni kon maa ngi fa génnee ci gaaw tolloog 18 fan ci weeru safar. Bu dee jëmmi li mu wax moom 4 fan lañuy wax, 4 fan muy rabiu safar. Waaye dañoo wax ni boobu sëriñ bi dafa amoon yéene génn ci, waaye nag amaguloon ndigal. Bis bi nga xamee ne ci la jotee ndigalu suñu borom ba génn nag, loolu moo tolloog 18 fan ci weeru safar, nga xam ne moom baat boobu la jëfandikoo. Ma ne génn na ci këram gi nga xam ne da ko tabaxoon ci Mbàkke Baari Jolof ngir jàng ak jàngale bisub gaawu 18 fan ci weeru safar, Waaye mi ngi tolloog atum ama jay sachin muy 1313, mi ngi tolloog itam 10 août 1895, bis boobu la tollooloon. Waaye sëriñ bi nga xamee laataanaa génn itam, ni ko Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana di waxee ne dafa tàggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mel ni yonente bi dafa def am ñag wërale ko boo xam ne ni ko lépp loo xam ne ay lor la wala ñaawte fu ñu jëmee ci yow di yegg si mukk, ndax ñoo lay pekk. Moom sëriñ bi waxal na loolu boppam, wala junj na ko fi muy waxee ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-dar summa lahum siqa summa lahu xaalam si la taxsha al garar. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal kiiraay goo xam ni mooy dox digganteem ak jépp lor joo xam ni namm nañ ko ci moom. Ba noppi daan ni ko doxal dem ci li nga xam ne moom nga bëgg a liggéeyal Yàlla, li nga xam ne moom nga bëgg a liggéeyal sab yonent, wéyal bu ko defee nga dem defe ko te bul ragal lenn loraange, yenn loraange yoo xam namm nañ ko ci yow. Loo tax gis nga itam lépp loo xam ne mën naa faagaagal jéem nañ ko, lépp lu mën def nañ ko, waaye sëriñ bi fa mujjee mooy waxaanathumu armaahuhum wal madaafi'u, mooy yi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo, mooy seen ngànnaay yaag yi nga xam moom lañ ma bëggoon a faagaagale yépp war na leen, mooy lañ bëggoon muñ ko. Kon loolu dañuy jàpp ni peegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndaloon di waa ahlu badar, ndax ba muy jóg itam bokkoon na ci lu ko taxoon a jóg mooy di kenn ci waa ahlu badar. Te siiw na itam ñu wax ne ñoom ci seen bopp ñoo àndoon ak moom ci di ko sàmm ak di ko peeg ci lépp loo xam ni jóg na nar a jëm si ci moom. Te sëriñ bi wax na ko, am na fa muy wax ne addani allahu min ahli badri alayhi ridwaanu alayhi moo ridwaanu mu'lil qadri, di wax ne Yàlla def na ma may kenn ci waa ahlu badar, Yàlla na suñu borom gën a dolli leen gërëm moom mi nga xam ne mooy kawel daraja. Te itam bi muy wax ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru, ba tey wax nañ ne al abraaro ñu ngi ci namm waa ahlu badr. Te itam am na ay yoon yoon yoo xam ne dafay wax ni bi noon yi naree ñaawteef ci moom, waa ahlu badri ci boppam ñoo feeñ ba bañ leen gisee ñoom lañu dal di daw. Kon loolu day wane ne rek bi muy dem moom am nañu ma àndal nga xam ne bàyyi wuñ ko ak boppam. Loolu lay wax ci ak njëlbéen naa rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina yaduuru. Kon bi muy dem dafa am ñu ma àndaloon, bu ko defee waa ahlu badr googu nag dañ cee àndoon. Bi nga xamee ne kon mi ngi ci bis boobu, maanaam di waaj bi nga xamee ne julli na, wax na ne ci jàkka ji ba noppi rek nga xam delluwaatut ci kër gi, ci la jot ndigalu suñu borom, moo toll ak bisu gaaw boobu muy wax. Loolu nag di ak dogu goo xam ne nga xam ne ba muy génn këram am na dogug dem. Bi nga xamee ne am na dog gi ba nga xam ne ndigalul Yàlla ñëw na moom, kon dara xajaatu fa, nga xam dugg ci kër ga sax defaatu ko, moom foofu la génnee rek dal di dénkaane li muy dénkaane dal di dem. Bis boobu bi mu demee nag ba toll ci tund Jeewal, fele dajeek soldaar yooyu nga xam ne am nañu leen yónni, ndax ki ñuy tuddee borom Ndar nga xam ne moom moo doon wóolu sëriñ bi dafa jokkoo ki nga xam ne moo nekkoon gouverneur Louga, ñu tuddee ko Leclerc, ko ñu wax ne ab gorom la woon. Moom la yónni, moo ànd ak ay soldaar ngir jël si sëriñ bi. Ña mu àndaloon nag booba fekk na ñu mat 150 nit, nga xam dafa mel ni armée bu ndaw la. Ñëw ñëwoon ngir jël si sëriñ bi, maanaam fekk ko Mbàkke Bari googu. Dajeeg sëriñ bi génn bi mu jógee bi mu jotee ndigalul suñu borom, bi mu demee ba tund Jeewal nag ca la dajeeg ñoom, fekk ñoom itam ñu ngi doon ñëw. Sëriñ bi wax ne foofa lañ nekk bi nga xamee ni daje nag ki jiite woon soldaar ya, ma nekk koo xam dafa weex lool, naroon a indi musiba, waaye sëriñ bi neen bi mu bëggee wax ak man dama wëlbati sama kanam jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. Booba ci la Yàlla defee nag mu dal di sedd guy, dal di wàcc mel ni koo xam narutoon lor ci man. Sëriñ bi am na ci bayit yi mu koy tënkee bam naa wa baadaha laaqaahu dalika al wasir wa xawlahu al jaysu wa fihi man yasuur wajjaha wajhahu ila llahi al karim doona al wasiri la yanaala maa yarum mu basmilan xamsiina za tadarru'i liman mata yakbit aduwan yusra'i. Ci la ko waxee ne bi mu àggee tundi Jeewal ci la ko kooku nga xam ne sol, waaye nee na bi nga xamee ne wan na ko xam ne ma sëkk ci la doon ko jàng bismillahi rahmaani rahim yooyu, nee na boobee ci la ko Yàlla def nag mu dal di wàcc, maanaam mel ni ku géem nga xam ne am mës dafa mel ni mës la nekk ci moom. Loolu daje woon nañu am kun àndaloon koo xam ni ni ko sëriñ bi waxee mi ngi tudd Omar Ñaan, moom ci waa Njàmbur googu la bokkoon.
Moom nag bi muy dajeeg soldaar yi noonu dafa dajeeg moom itam muy yegsi di siyaare sëriñ bi, ndax sëriñ mi ngi wax ci bayit naa wa fiihi man yasuur, am na ko nekkoon ci ñoom koo xam dama bëggoon a siyaara, waaye ko amoon daraja la ci ñoom, kon wegoon la itam. Gis ngeen ko gis nag moo xamante ak sëriñ bi di ko siyaara, loolu tax na itam ñu gën a defaat ndànk ci sëriñ bi. Waaye Yàlla dogal na ba nga xamee ne daje na ak ñoom ci tund Jeewal googu, bis boobu daanaka fa lañ yendu, ndax fa lañ nekk ba jullee fa tàkkusaan ba noppi dal fay doog a jógee. Buñ fi jógee nag bis boobu maanaam muy ci bisub gaaw ba foofa lañ fanaan, maanaam tund Jeewal fa lañ fanaan. Ban xëyee ci dimanche ja nag nee na bis boobee ci lañ dem Kokki nga xam ne fa lañ yendu. Sëriñ bi wax ne bis boobu itam ci la tàmbali di way téere boobu mu tuddee asmaawu ahli badrin alkiram, mooy xasida gu mag goo xam ne mboolem ñi fekk woon ahlu badar ci saxaaba yi yëpp tudd na leen fa. Waaye loolu itam mi ngi ci doon junjaale kon li ñuy tuddee maanaam li nga xam moom la ñuy tuddee maanaam tarbiya, nga xam ne kon dafay mel ni ki mi ngi bëgg a junjaale maanaam ni dafa àndoon ak ñoom, maanaam ñoom dañoo àndoon ak sëriñ bi, nga xam ne bis boobu ci la ko tàmbalee. Bis boobu itam wax nañ ni ci guddi ga la ñu bàyyi ko Kokki dal di dem Louga, nga xam ne ci altine ji kon yoon wi xaw naa yàggaale tuuti ndax gaawul a jóg. Bis boobu mi ngi ko fanaan tund Jeewal, ba ñu xëyee mi ngi yendu Kokki, ba ñu xëyee ci altine ja nag maanaam ci lañ dem Louga. Waaye bi nga xam ne nekk nañ Louga nag keroog ba yendu fa ba julli tàkkusaan ba noppi, ci lañ ko dugal saxaar gi nga xam ne moo jëm Ndar, nga xam ne moom booba la daal di dem Ndar ci ngoon googee. Nee na bi muy àgg fekk na timis di bëgg a jot tuuti. Bi mu demee itam ci ni ma ko waxalee boppam ci saaw sakkoor, nee na ñu dugal ko néeg bu xat boo xam ne fa la nekkoon di deyaale ak boroomam. Waaye am na loo xam ne itam moo ko nettali, mooy ki nga xam ne moo nekkoon xaakimu Louga, maanaam moo nekkoon gouverneur Louga, moo nekkoon jaraaf ba, mooy Leclerc ko moom ñuy wax, dañoo wax ne moom dafa gorolante woon ak ki nga xam moom lañ tuddee woon borom Ndar, ndax boobu moo wóolu woon sëriñ bi, mooy gouverneur général bi nga xam ne moo fa nekkoon. Moo wax ne jaraafu Ndar boobu wala jaraafu Louga boobu dafa nekkoon koo xam ne moom bëggalul lu baax sëriñ bi. Sëriñ bi waxal na ko boppam daal ne laa yaqulu fi xayran wala yafaluhu wala yuwaafiqu man araadahu lii. Bëggalu ma lu baax, naralu ma ko, te képp koo xam dafay wax sax ngir bu max ma ci lu baax, nee na moom du ci ànd, du ci d'accord ak moom. Kooku nag bi ñuy waxtaan kenn ci ñett yi lan moo ci war a am, ndax dañ doon waxtaan ci mbirum sëriñ bi, nee na loolu bokk na ci la tax ma xaw faa yàgg, ndax dañ doon diisoo ci sama mbir di wax ñett yi ban lañ ma ciy def, ndax dañu may tëj wala ndax dañ may fexe faagaagal, maanaam fas yéene jël bakkanam, wala boog ndax dañu may génn, maanaam yóbbu ma fa sori. Mu dëppoog li Yàlla doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay jamono moom itam ay noonam ci ñett yooyu lañ doon waxtaan ban lañ ko ci jiima def. Mu toll ak ay bi suñu borom di wax ci suratul anfal: wa id yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Nga xam ne ñee ngi def seeni pexe, waaye fekk na itam Yàlla ca la mu nam moom itam mi ngi koy def ci suuf. Mooy képp ku nekkal Yàlla, bu fekkee ay nit ñi ngi pexe itam ngir def bi wenn ñaawteef ci yow, fekk na suñu borom la muy def moom itam mu ngi koy def, muy li nga xam ne coobareem la ak dogalam. Waaye bi nga xamee ne ñi ngi pexe nag naa waaw ndax dañ koy jéem a génn wala ndax dañ koy tëj wala boog ndax dañ koy jéem a rey, nee na ci ñett yooyu la ñu nekkoon. Waaye ki nga xam ne moo nekkoon jaraafu Louga boobu moom la doon wax léegi naa mësuma bëggal lu baax, te ku ma bëggal lu baax sax du ci ànd ak yow. Nee na moo taxawoon dal di dogu ni far force moom nañ ko génne rek. Bi nga xamee ni nee na sax na ci loolu nag, te moom kuñ doon bàyyi xel la, kuñ doon déglu la, ndax nee na dafa goralante woon ak kook nga xam ne moo doonoon borom Ndar. Nee na li Yàlla dogal nag dëpp ak la nga xam ne moom ca la dogu woon, maanaam mooy léegi bi ñu waxtaanee waxtaan ci lañ mujj daan di kii dal nañ ko génne, maanaam exilé ko, mooy yóbbu ko foo xam dafay sore ay mbokkam. Waaye ñu tànn barab boo xam ne itam barab bu manqué diine la, nga xam ne ña fa nekk xamuñ diine, dunduñ ko. Waaye mu nekk barab boo xam ne itam xëy na climat ba nga xam ne moo fa nekk ak ni maanaam dëppoowut ak wérug sëriñ bi, ndax xam ne koo xam ne Bawol gi la nekkoon fi la ma sa xam ñu xëy xëy yóbbu ko ci île boo xam ni seddaay ba fa nekk na mel doy na waar. Loolu ko ne xam ne nattu bu diis a diis la. Waaye nag sëriñ bi li mu bëggoon ak ni mu jafee moo tolloog nattu bi nga xam ne suñu borom dana ko teg, ndax Yàlla itam naka jekk noonu la mas a nekkee ak i jaamam. Kenn ku nekk na ak ngëmam toll rek ak lam bëgg na ma toll itam natt ba toll noonu la ko suñu borom di teg. Loo tax bi ñuy waxtaanee waxtaan ba xam dañ koy génn, loolu la sëriñ bi di bind di junj bi muy wax naa: wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi daaka zaman ixraajahu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya. Ndax Yàlla moo dogal ci xol yi ñi nga xam ni ñoo sabab tuxu googu ma tuxu, mooy génn gi ñu mu génne. Yàlla moo dogal dugal ci seeni xol itam ni nañu fexe ba génn ma.
Yóbbu ma ci réew yi sori yooyu nga xam ne fa laa am lu kawe déggu-déggub saariya. Foofa am na saxaabu bu mu fi junj boo xam ne ci jamono yi Seydina Omar ibn Xattaab la, wax nañ dafa am soldaar yu ma yabaloon ñu dem ci benn dëkk di xeex. Biñ demee ba not leen, fekk Seydina Omar mi ngi ci jàkk ji moom di xutba, waaye mi ngi wax naa yaa saariyatal jabal, yaa saariyatal jabal. Fekk na kooku moom ma nga ca àll ya sori ya, maanaam côté na Hawand, te Seydina Omar boobu mi ngi ci Madina. Te li muy wax naa ko yaa saariyatal jabal, fekk na saariya mi ngi koy dégg, maanaam ba làqatu ci doj wi. Bi mu ñëwee dana Seydina Omar dama dégg kàddu gi naa ma làqul ci doj, waaye bin làqoo ci doj wi, maanaam ci la ñu gañe noonu yooyu nga xam ne ñoo doon xeex ak ñun. Nga xam ne kon ki doon wax ak moom borom gis-gis la, waaye ka nekkoon ci àll ba sori itam maanaam borom dégg-dégg la. Sëriñ bi nag wax ne maanaam dégg-dégg ba toll noonu nga xam ne fa may nekk maa ngi mën a wax ak ñi nekk almala wal ala, maanaam muy dégg-dégg bu kawe boobu ba sori boobu, dara yu jotal na ne na foofu laa ko amee, maanaam ci seen réew yooyu. Kon li mu bëgg a wax foofu mooy tukki bi mu dem muy ci tukkib géej ga amee na ci ay xéewal ak i martaba ak maqaam yu yokk yoo xam ne ci loolu rek la mënoon a jaar ngir am ko. Wax na ni itam bi nga xamee ni àgg na Ndar, kon ban waxtaan ak moom, ban waxtaan, maanaam seen waxtaan yooyu am na ay tuuma yuñ teg ci kawam, daanaka yow yaa def nangam, yow yaa wax nangam. Waaye bi ñu waxee loolu sëriñ bi yooyu yëpp dafa sax ci ni leen ñi nga xam ne ñoo ma waxal lii de muy ay tuuma yoo xam ne dañoo fexewoon ba sos ko ngir taqal ab deram. Mooy leen bu ngeen fexewoon ba jataay bi boole ma ak ñoom, ma ak ñoom ñu nekk benn place, da ngeen xam ba xam kan moo nekk ci dëgg, ndax man li may wax mooy dëgg wala boog ñoom la nga xam ne sos nañ ko mooy dëgg. Waaye nag fekk na lu Yàlla dogal moom nga xam lu nar a am la, ala kulli xaal kenn mënu ci dara. Fekk na Yàlla dogaloon ne génne bi dana am, moo tax itam mu amee noonu. Kon bi nga xamee loolu am na, Yàlla dogal na sëriñ bi bi mu nekkee ci tukkib géej gi ab diir, ci loo xam ne moo ko nettali boppam ba tey. Moom kooku nga xam ne bi ñuy waxtaan moom moo dogu woon ni sëriñ bi nañ ko génne, ndax bu fekkoon moom doguwu ci xëy na mën nañoo seet leneen. Waaye moom it dañoo dem ab diir muy jaraafu Luga boobu, ba yàgg moom itam mu def loo xam ne merloo na gaay yi. Biñ koy àtte ñu ni léegi man daan lañu war a teg ci kawam, fekk am nañu fa nekkoon ñoo xam ne fekk nañ bi ñuy àtte sëriñ bi ak lay waajooju dogu woon. Ñu ne bu fekkee da ngeen def daal li gën ci li ngeen def mooy na ngeen fexe ba exilé ko, waaye ngeen yóbbu ko fa mu yóbbu sëriñ ba, ndax moom mii moo sabab ban exilé sëriñ ba, kon nañ fexe ba yóbbu ko foofu. Yàlla dogal bi ñu waxtaanee ñoom ñëpp seen kàddu dal di dëppoo ci loolu. Ñu daal ne waaw koy kon noonu la, léegi nañ ko yóbbu ci île boobu nga xam ne fa la sëriñ bi nekk. Yàlla dogal na ko fa lañ ko yóbbu moom itam. Bañ ko exilé mu dem fa, am na fa ab diir boo xam ne sëriñ bi neen damay nëbbutu, nanguwoon ma gis ko, nanguwumaa gis, ngir lan? Ngir kersa goom ak ragal. Loolu nag sorewut ak li olof di wax rek naa yéene moom néeg la boroom a cay fanaan. Kon lépp loo xam ne yaa ngi koy yéene nit wala nga bëgg di ko def, xamal ne mën naa doon loo xam ne Yàlla mën na la koo fayee yow itam. Waaye bi nga xamee nekk na fa itam, wax nañ ne mi ngi wax ak ki nga xam ne moo nekkoon jaraafu dëkk boobee, jaraafu île boobee ñu ko yóbbu woon. Mi ngi ko doon wax naa ko sëriñ bi maa ngi la koy wattandikuloo bu baax, na nga xam ne ngay doxaleeg moom, ndax lii ma dal dara yóbbiwoo ko, dara yóbbiwoo ma ko kudul moom. Ndax ne kon nag li nga xam ne moom nga séq ak moom na nga ko def te yem ci. Te kooku dañ koo dénkoon ni ko weer wu dee na nga jox sëriñ bi lu ma 50 francs ci jamono yooyu, xëy na ak seen xaalis boobee. Loolu itam am na fu ko sëriñ bi di jinju bim naa zulmi maxa bi nasri qaahirin kasar silaaxa man kaana yubaahi fan kasar lahu shukuri wa amaata man makar fi jaysashin wa mawtuhu zaadal fikar laysa lahu ziwa nakaalin wa fatar baxda ijtihaadihi wa xaaquhul fatar. Ak sëriñ bi ni muy waxee nga xam lépp da koy def lu summa la yelzam, di wax ni tooñaan gi nga xam ni moom la sun borom dogaloon mu bàyyi ko ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ko defoon ci atum jaysashin, nee na loolee tooñ gege suñ borom far na ko. Loo tax mu ne yeyal naa ko ak cant goo xam ne yeyoon na ak cant ci man goo xam ne dafay sax dàkk. Te ki nga xam ne moo defoon ak farlu itam fexe ba génn ma, nee na mboolem coono yooyu nga xam ne bëggul na ma ko, yooyu yëpp Yàlla def na mu doon loo xam dafa sooy. Ñu wax ne itam ginnaaw bi lañ ko génnee foofu exilé ko yóbbu ko foo xam ni wax nañ dafa faatu faatu gu metti. Kon loolu mooy képp koo xam ne dafay bëggal aw ñaawteef wala boog mu bëggal lu ñaaw ñi nga xam ne ay nitu sunu borom lañ. Sëriñ ba mu xam ne li mu bëggoon am na ko, waaye ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom itam te coono bu nekk ñu teg ko ko, ñoom itam am na fa Yàlla jaar ak ñoom. Donte nga xam nekkul bëgguk sëriñ bi, ndax sëriñ moom ñëpp lu baax la leen yéene. Te loolu la cay tegtal rek mooy bi nga xamee ne bàyyikoo na ci tukkib géej gi, xam nañ yi nga xam ne def nañ ko ko yëpp ak fan jaar ak moom. Te fa mujje mooy afawtu anil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Lastu adfa'u la wax nga xam ne man duma Fayyu nit duma def ñaawteef itam ma koy delloo ñaawteef wu demee noonu. Waaye kon ñi nga xam ne def nañ ko yëpp jéggal naa leen. Am na loo xam nag coobare Yàlla la, loo xam ne moom kam ko bëggan muy ab jaamam ala kulli xaal kenn mënu ko, suñ borom kenn mënu koo tee def loola. Koo xam ne tooñ na nitug Yàlla muy nit ku baax, xëy na moom mën na lay jéggal ci xolam bu baax, waaye am na ci loo xam nag maanaam suñ borom ci boppam moo naa moom yëfi boppam la. Noonu daan wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam naa ko dër nii wal mukazzibiin, naa ko sa yéen néew ci, waaye bàyyi mag ñi nga xam ne maanaam ay weddikat lañ wala ay tooñkat lañ. Am na loo xam ne maanaam moom jëmmi def ak suñ borom la. Bu ñëwaatee ci tundi Jeewal woo, wax nañ dafa nekk jamono joo xam ne sëriñ bi la ëpp ci lu mu doon wird ak doon ko tuddee suñ borom mooy aaya bi suñ borom di wax ci mujjug suratul Araf naa inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba huwa yatawalla saalihin. Moo dëppoo itam fi sëriñ bi tolloon, nga xam ne léppam da koo jox Yàlla, léppam da koo bàyyeeg Yàlla. Te wax naa suñu borom de mooy ki nga xam ne moom ma féetewoo, moom laa méngool, te itam mooy moom mooy ki nga xam ne mooy féetewoo nit ñu baax ñi nga xam ne moo leen nekkal ci seen lépp. Wax nañ loolu la ëppoon lu mu doon sikkar ci jamono yooyee. Daa mel loolu lay junj bi mu wax naa ay yesa minnillahu inda jéewali iblisa isnaadituhu bi yaa wali. Kon loolu dafa mel ni ki ci yoon wala ko doon waxee ba mu naa suñu borom de naaguloo na ci man saytaane bi nga xamee ne maa ngi koy woo moom ci suñu borom bi yaa wali. Yaa wali yu nag mooy inna waliya, aaya boobu inna waliya la kitaab huwa yatawalla saalihin. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni sëriñ bi moo ko doon nettalil boppam. Waaye itam nga mën cee dégg maanaam sëriñ bi wakiirlu gi mu wakiirlu ci Yàlla ak doyloo gi mu doyloo borom, nga xam ne lépp lu mën a doon da koy delloo ci Yàlla. Loolu bokk na ci li ko musal, ndax ba muy dem xam na ni Yàlla la àndal, te Yàlla képp ku ko jox sa bopp te wóolu ko bàyyi ko sa bopp, moom lépp moo la koy féetewoo loolu boppam. Ndax wax na ne ñenn ci ñi nga xam ni ñooy soldaar yi nga xam ne ñoo ko doon jël si, am na ci koo xam daa am ñeewante ci sëriñ bi lool, nga xam nee na ñëw na ci moom ay yoon di ko wax naa ko boo amee ay pexe wala boog nga mën a armé wala nga mën a ngànnaay te nga koo def, ndax léegi ñu àgg ci noonu ba te xam naa ne mbir mi la fasal boo àggee ci ñoom du baax. Waaye sëriñ bi neen saa bu ma ko waxee rek dama naa ko Yàlla gis na lépp, suñ borom gis na lépp te mi ngi ànd ak ñun. Waaye moom li ko sëriñ bi di wax maanaam xamu ko, moom saa buñ demee ba yàgg mu xaw a am tiitaange dana day ñëw ci sëriñ bi daan ne ko teengaa waaj léegi ñu àgg ci noonu ba sëriñ bi wax ko loolu. Mu laaj ko ci ak mujj nag daan ne ko li nga wax mooy lan, xanaa xamoon dama ne la léegi ñu àgg ci noonu ba teengaa fagaru. Nee na sëriñ bi nee na ci la ko leeral nag daan ne ko Yàlla dafa wax ni wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaasifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Ni ko Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp te ñëpp itam ci moom la ñuy delluwaat. Mooy ki nga xam ne bu fekkee nam mën a lor ci yow kenn mënu ci dara, kenn mënta fexe ba lor jooju dandu. Waaye bu la bëggalee lu baax itam lu baax yow bi ñëw ci yow amul kenn koo xam ne mën naa fexe ba loolu randu la. Mooy Yàlla lu mu bëgg ci jaam bi rek mooy am, daan ne ko te suñu borom moom mi ngi gis lépp. Bi mu ko waxee loolu nag nee na moom ci la lépp dal di leer ci boppam nag mu dal di wëlbatiku. Kon sëriñ bi moom dafa xam Yàlla, xam ne itam moom la àndal te doyloo na ko, te itam la muy def def na ko ba noppi, ndax fekk na ma waxtaan ak suñu borom déyaaleeg moom ba tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba liñ koy xamal lépp ñu xamal ko ko. Nga xam ne kon boo xoolee mbirum sëriñ bi dafay niroog mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom itam noonu la daa waxee. Yonent bi da daa wax naa at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati. Da daa wax naa man li nga xam ne mooy sama mbir, nga xam ne waxtu wu nekk moom laay àndal def ko sama fagaruwukaay mooy di wakiirlu. Kon dafa mel ni ki mbiram mooy mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafa mel ni ba tey itam ak wakiirlu mooy wakiirlu Seydina Ibrahima alayhi salaam. Te xam nga ne Seydina Ibrahima itam bëggoon nañ koo lakk ci sawara, waaye bañ koy sànni ci fuur ba am na malaaka yu ñëw ci moom naa ko ba fekkee soxla nga ndimbal te nga wax, bu ko defee ñu defal la ndimbal. Waaye dañ leen bàyyi leen ma ak sama borom, ndax gis na fi ma nekk te xam ne sama situation te moo leen ëpp yërmande. Waaye nga xam ne doyloo gam ñàkk doyloo malaaka yi ak li ñuy ñàkk-ñàkk ak li ñuy jege jege suñu borom, waaye doyloo gim doyloo Yàlla tax na suñu borom ci boppam maanaam moo ko fegalal boppam. Te sëñ bi itam gis nga ni foofu jaar nañ fa ak moom, moom itam taal nañ aw sawara dugal ko ca biir, waaye itam nam defoon ak na suñu borom defoon ak Seydina Ibrahima rek moom la def ak sëriñ bi. Nga xam ne kon loolu lépp rek la nga xam ne moo ko sabab mooy doyloo gi ma doyloo Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ni ko sëriñ Muntaxa di faral di waxe itam, sëriñ bi bu ñuy waxtaane ak dundam ak di wax ak wakiirloom ci suñu borom, loolu liñ ci jublu mooy taalibe yi itam man cee jànge, xam ne sëriñ bi fii la jaar ba am fa, maanaam ba àgg fa mu àgg. Jaamu na Yàlla loo xam ne mënee suta jaamu Yàlla ba weesu ko, liggéeyal na yonente bi loo xam ne mënee suta liggéeyal yonente bi ba weesu dayoo boobu. Kon ñun itam ginnaaw dañoo jàpp ne mooy sunu wasiila, kon war nañuy jiima góorgóorlu Am pasteef ba toll ni ba mu amoon ci fas yéene koo liggéeyal, waaye topp Yàlla itam. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne bu ñuy waxtaan dunduk sëriñ bi dafay lënkoo itam lan lañ ko war a roye ak lañ war a jéem a roy ci moom, muy pas-pas boobu nga xam ni amoon na ko. Wax na ni gaaw ba nga xam ne ci la génn àjjuma ji ko jiitu, am na xasida gum ci bindoon, muy xasida goo xam ne xasida ak sange la, mooy goo xam da ko doon yiiroo ak di ko aaroo, mooy xasida gu mu tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Nga xam ni ba ko yonente bi alayhi salaam naa ko imshi la taxsha darar, na nga dox nga wéy ci sab tukki, maanaam ca tabul la ragal jenn loraange. Ma wax nañ ni bis boobee ci la sëriñ bi bind xasbunallahu wa ni'mal wakiilu googu tënke ko ak xasida. Nga xam ne ci biir ci lay wax ne xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Nga xam ni xasida goo xam ne baat yi mu ko tënkee sunu borom na ma ko waxee ci suratu Ali Imran, mooy ñi nga xam ne noonu yi dañ leen doon tiitloo, naa leen noonu yi dañ la ñu amu ci ay ngànnaay ak courage ba nga xam ne moom la ñu àndal, bu ngeen demee ci ñoom du ngeen dellusiwaat. Waaye bañ leen di jéem a tiitloo ñoom ragal gon ragal suñu borom ak dëgërloo gun ko dëgërloo moo tax waxaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasum su'un wa tabu ridwanallah wallahu zul fadlil azim. Maanaam baat boobu ñu wax rek daal ni ñun de doyloo nañ Yàlla, ca loolu la leen suñu borom jàppee, maanaam ba tax mu dimbali leen. Loo tax mu ne ba ñuy wëlbati ko dañoo ànd xéewal ak ngëneel lu bàyyi ko ci Yàlla. Sëriñ bi xam ne ci ay noonam la jëm, te itam lépp loo xam ne mën nañ koo def ngir faagaagal ko danañ ko def. Loo tax mu jël baat yooyu moom jën tënk ci ak xasiida, wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni koo xam ne yaa ngi dem ci ab xare di sant sunu borom, Yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci lor, moo ma musal ci lori saytaane ak jinne ak mbindeef. Waaye xasida googu mu nekk xasida sang gu am solo goo xam ne képp koo xam ne bëgg na ak sang ba itam wala ak aaru war na ko di jàng waxtu wu nekk. Nga xam ne moom la sëriñ bi bindee mel na da koo aaroo ba noppi daal di doog a dem ci tukki boobee. Waaye itam ci biir loola ak kasfe gi nga xam ne amoon na ko, ci la ko Yàlla xamale ne itam da ngay dem waaye da ngay dellusiwaat. Ndax ba muy jóg la ko yóbbu woon itam bokk na ci mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ban ko dugalee ci gaal ga ci lay wax ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Nee na sunu borom ci boppam moo ma xamal ci biir gaal gi ne damay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay dellusiwaat. Kon nag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon mooy ànd ak yonente bi, mooy ànd ak ahlu badar, waaye ànd ak kaaraange ak sunu borom. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ko aar ba mu demaat ba dellusiwaat. Dafay silsila bu xaw a gudd nag, mooy yoon woo xam ne xaw na yaatu lool, waaye xam naa tey dañuy wàcce foofu sunu kàddu yemale ko fi, bu ko defee buñ dellusiwaatee incha allah li nga xam ne moo ko laaj ba tey ci jaar-jaari sëriñ bi ak liñ ci mën a jariñoo ñu dellusiwaat ci. Kon ñi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci Al Khadimiyyah TV, di sant bu baax a baax sëñ Maam Mor mi nga xam ne mooy directeur bi, waaye di sant bu baax itam sëñ Moustapha mi nga xam moom la ñu àndaloon ci caméra bi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.